Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu baal. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel ci YouTube bi ak ci TikTok bi, Serigne Abdou Khadir Ba Djily, tey ñu ñëw fii këram fas yéene waxtaan ak moom ci leen ci jàngoro yi nga xamante ne moom lay faj, waaye tamit di jàngoro yoo xamante ne jàngoro yu ko Yàlla may la, tamit faral di gaar askan wi. Ñu fas yéene ci waxtaan ak moom ci ñi nga xamante ne gaar na leen, ba bu leen gaaree ñu xam naka lañ koy saafara woo. Ñu tey seet si ko tey, xam naa dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay, di la dalal, di la ñaanal jàmm, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi ak ci TikTok bi ak sax ci internet bi, di leen ziyaara ci xew-xew bu mag bi ñu génn, di ñaan suñ borom nangu ñu mbooleem jaamu yi te may ñu ñu fekk déwén, ñu fekk sax ay at yu baree baree bare. Comme ni nga ko waxee rek, Cheikh Moustapha, ni ñu koy baaxoo di ko defee rek saa yu nekk, ñu bokk ak mbokk yi di jàng ak jàngat ak ñoom lenn ci jàngoro yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dénk nañu saafaraam, wala boog am na as lëf luñ ci xam. Kon ñu delloo la kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu am na tey ñi nga ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Khadir Ba Djily, nekk fii ci Touba, ci wetu fi nga xamante ne moom moo di boutique américain bi nekk ci 28. Soo dikkee foofu rek, boo ko woowee ci numéro, incha Allah rek mu yebal daw mu jël si la. Waaye bu fekkee Dakar la, ma nga ca parcelle côté bi nga xamante ne moom moo di côté cinéma foofu ca parcelle unité 3 lay daal di nekk. Bu dee mi ngi Dakar, waaye bu fekkee mi ngi Touba nag, mi ngi fii ci fi nga xamante ne moom moo di fii ci boutique américain bi ci 28 bi. Kon xam naa sëñ bi dañuy daal dugg ci laaj bi nga xamante ne moom moo di laaj bu njëkk bi rek. Ñu bëgg a waxtaan tey ji ci lii de asma. Lan mooy asma?
Waaw Cheikh Moustapha, tey indi nga lu am solo, muy asma, muy feebar bu yàgg boo xam ne ñu bari jàpp nañ ni du wér. Asma nag buñ koy wax, mel na ni ñu bari xam nañ lan mooy asma, ndax ni Yàlla bindee doomu aadama, dënn bi nga xam ne ci la ngelaw liy jaar, dafa am ay raakool yu ci jaar yoo xam ne ci la ngelaw yooyu jaar. Raakool yooyu nag su fàttee wala mu xat-xataay boo xam ne am na lu ko fàtt, te muy infection wala loo xam ne dafa chronique, ñaare mooy waral nit ki am jafe-jafe noyyu. Kon asma du dara lu dul lenn ci feebar yi nga xam ne nit ki day am jafe-jafe noyyu, benn mën na ko judduwaale wala mu dab ko. Loolu mooy asma. Tey tamit muy feebar boo xam ne dafa yaatu lool, di feebar bu yàgg boo xam ne ñaare ñu bari dañ ko dul teel a càmbar, waaye ci gone yi lay tàmbalee, te faj ko ci ba muy nekk gone moo gën a gaaw fuuf te moo gën a yomb bàyyi ko ba mu màgg ak moom. Kon danañ ci dikkaat lu gën a yaatu, incha Allah.
Incha Allah. Kon dégg ngeen li nga xamante moom moo di asma, ni mu ko xamle, muy jàngoro joo xamante ne jàngoro ju teel a dal nit lay doon. Képp ko bëgg a jokkoo moom, mën ngaa jokkoo moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92, wala nga ñëw fii ci Touba ci biir américain bi nekk 28. Bu dee Dakar nag, nga fekk ko ca fa nga xamante ne moom moo di parcelle, ca côté cinéma ba, ca unité 3, foofu la nekkee. Bu fa nekkee rek, bu ngeen ko woowee, incha Allah rabbi di ngeen xam ci fan la nekk. Mu mel ne kon dañuy daal dugg ci asma ba tey, mandarga yi nga xamante ne moom la ñu xàmmee asma.
Waaw, mandarga yi nga xam ne moom lañ xamee asma, moom it mandarga yi yoo xam ne ñaare bari nañu ko xam, ndax ñu bari ñu ngi koy waxtaane. Bokk na ci am jafe-jafe noyyu, bokk na ci yëg sa dënn mel na luy riir wala muy metti, wala sax guddi gi ngay am jafe-jafe nelaw ndax am gi nga am jafe-jafe di noyyu, wala boog ngay yëg lu mel ni sa dënn bi di riir, ngay noyyu muy am kàddu googu zafir. Loolu it bokk na ci màndarga yi. Bokk na ba tey ci màndarga yi sëqët, di sëqët sëqët yu jege, wala sax sëqët yoo xam ne day ànd ak ay bakkan yuy rot. Màndarga yi nag noonu la wutee ci ñi nga xam ne dal na leen, waaye Yàlla kulli xaal yii daal bokk na ci màndarga yi nga xam ne màndarga asma la ci ku ko nemmiku ci sa bopp.
Macha Allah, loolu mooy mandarga yi nga xamante ne moom la ñuy xàmmee nit ki nga xamante ne am na asma. Mu mel ne kon képp koo xamante ne Yàlla dogal na nga am mandarga yi la wala yu ko nuru, mën ngaa woote ci 77 743 à 30 92, 77 743 30 92, wala nga ñëw fii ci Touba 28 ci wetu bitik américain bi nekk 28 rek. Boo fi laajtee Sëñ Abdou Khadir Ba Djily ñu wan la ko, wala bu fekkee yaa ngi Dakar nga fekk ko foofu nga xamante moom moo di Parcelle ci côté cinéma unité 3. Ñu ngi dem nag ci li nga xamante ne xëy na jàngoro ju nekk am na lu muy bañ. Moom asma, lan mooy li nga xam moom lay bañ?
Waaw, asma nag bari na loo xam ne da koy yëngal, maanaam ku ko am feebar bi mën na koo yokk wala boog mu def la crise asthmatique, maanaam da koy yëngal ci gàttal. Loolu bokk na ci lu ñuy tuddee at tadxiin, te mooy saxaar. Am na ñoo xam ne fi mu ne bu ñu amee asma, bu leen saxaar jegee rek, moo xam cuuraay la, moo xam cigarette la, moo xam sax saxaari oto yi wala saxaaru train, saxaar daal yooyu dafay bokk ci lu leen doro lor fi saase, ñu commencé am jafe-jafe noyyu. Bokk na ci al mawaddil kimaiya, maanaam produit chimique yi wuute. Am na ci ñoo xam ne loolu mooy yëngal seen asma. Am na ci ñoo xam ne lu mel ne dunq ñanaaw yi wala sax xetuk fas wala xetuk mbaam wala seeni neexare, yooyu bokk na ci ñi nga xam ne buñ ko xentoo day yëngal seen asma. Ba ci am na ñoo xam ne sax seen asma lu mel ni xeeti tóortóoru garab yi, fi mu ne xet googu bu leen xeeñee rek seen asma day daal di yëngu. Am na ci ñoo xam ne poussière buñ ko xeeñtoo seen asma day daal di yëngu, moo xam football la, moo xam poussière boo xam ne oto koy kii. Moo tax am na ci ñoo xam ne c'est boo seetloo sa bopp ci ne boo kii poussière sa asma yëngu, kon war ngay wàññi barab yi ngay dem, ndax yu bare bare mën na la faa dal, mel ni barab yu xat yeeg yooyu yëpp ku am asma war nga moytu di fa dem. Am na sax yenn lekk yoo xam ne ku am asma bu ko jëfandikoo loolu mën na koo sonal. Fi mu ne am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo am asma fii ne buñ jëfandikoo lu mel ni lëg, yàpp lëg, du ñëpp nag, waaye am na ci ñoo xam ne day yëngal seen asma. Ba tey sax am na ci ñi nga xam ne dañuy def lu mel ne sport boo xam ne intense, muy sport bu taratar, xam ne bu fekkee da nga am asma, am na ñoo xam ne seen asma bëggul loolu. Ba ci sax jigéen ñi nga xam ne dañuy toll dañuy gis régal, am na ci jigéen ñoo xam ne dañoo am asma, ñaar buñ gisee seen régal da ngay gis seen asma day daal di yëngu, indi leen ay jafe-jafe, te mooy at-taghayyuratul hormoniya mislu dawratu shahriya fi ba'di nisa. Kon yooyu yëpp bokk na ci ñi nga xam ne day yëngal asma ak yeneen ak yeneen yoo xam ne waxuma ko sax. Kon ku am asma yooyu yëpp war nga koo xam, xam sa asma lan la bëgg ak lan la bañ. Loolu bokk na ci li koy faj.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir Ba Djily ci laaj yu am njëriñ yooyu nga xamante ne tontu bi tubarkalla macha Allah, muy li nga xamante ne moom la asma di bañ, ndax xam ngeen ne asma moom lépp lu bañ dañ ko war a maytu. Mu mel ne ku bëgg a jokkoo moom 77 la 743 30 92, 77 743 30 92. Mi ngi fii ci Touba 28 côté boutique américain bi, foofu lay nekk ci Touba. Waaye bu dee Dakar ma nga ca côté cinéma ba ca Parcelle, nekk unité 3, foofu lay nekk. Bu dikkee Dakar ngeen jokkoo ak moom bala ngeen de déplacé wu, mu wax leen fan la fi nekkee. Léegi nag ñu daal di dugg nag ci point bu mujj bi, mooy ginnaaw ba ñu xamee li nga xamante mooy mandarga yi ak li nga xamante moom moo di li muy bañ, xanaa nag dana am lu ko faj. Lan mooy faj mi?
Waaw, xam nga asma moom médecine moderne ñoom dañoo wax ne asma ñoom amuñ ci garab, duñ ko faj, ñoom dañ koy traité rek ak di ko topp ak jox la loo xam ne da koy dànk. Loolu médecine moderne yépp ci lañ maase. Waaye nag Yàlla def na tawat joo gis Yàlla wàcce ko, am na jàngoroom benn da nga dul dajeeg moom. Asma nag bokk na ci jàngoro yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dénk nañu garabam te day wér, moom du tane, day wér. Su fekkee gone la, am na ci gone yoo xam ne ñaar yoon lañ lay jox garab ba ñetti yoon nga tàggoog asma, dootoo ko yëgati ci sa bopp. Lépp loo xam ne asma da koy bañ mën nga koo def. Bu fekkee mag la it, moom it dañ koy traité gën ngaa yàgg weer nga tàggoog asma, te li lay xamal ne tàggoo nga ak moom, la nga daan yëg ci sa bopp dootoo ko yëg.
Te tamit lépp loo xam ne sa asma bañoon na ko, mën nga koy jëfandikoo. Kon asma moom bokk na ci li nga xam ne suñ borom dénk nañu garabam. Te tamit garab gi li ci dàqati mooy ci ak lekk lañ koy liggéey, maanaam wexut, deful dara, te liñ koy liggéey ba bu set nga lekk ko. Waaw, moom amul benn produit chimique bu ci nekk. Amul lenn loo xam ne da lay indi ay jafe-jafe. Boo gisee garab gi sax, bul neexee nga ruy ko naan, bul neexee nga def ko laax naan ko. Te li ñuy wax rek, baatin moom fu mu dugg rek du bokk ak foo xam ne dugg fa. Waaw, moom asma moom Yàlla def na garab gi day wér moom, nga tàggoog asma benn yoon.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Ba Djily, ñoo déggandoo bu baax a baax li nga xamante ne moom la tëjee, ndax baatin moom xam ngeen ne bokkut ak bëti neen, te jàpp nañ ne fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp muy jëmm joo xamante ne xam-xam daf koo doon ci ay maamam, waaye tamit gëstu teg ca boole ci njàng mu kawe ba tax ba tey jile mu indi leen garab gi nga xamante ne moom moo di garabu asma, nga xamante ne képp koo xamante ne am na ko mën naa jokkoo moom ci 77 743 30 92. Bu dee mi ngi Touba, mu ñëw fii ci Touba 28 ci bitiku américain bi nekk ci 28, boo ko laajtee rek ñu wan ko ko. Waaye tamit bu fekkee Dakar la, mu mën a dem ca parcelle ci cinéma unité 3 bi, foofu lay nekkee ngir mën a ànd ak moom foofa. Fépp foo ma xamante ne rek dem nga fa, boo ko fa fekkee mu ñaanal la sa aajo faju. Xanaa sëñ bi dama lay daal di bàyyi nga daal tàggatoo.
Waaw, di santal Yàlla bu baax a baax, di wax rek ne garab gi nag comme ci li ñuy lekk lañ koy liggéeyee, nekk loo xam ne dañ koy conserver. Ñaare ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal ñu ci faju par commande lay doon, koo ko soxla rek buñ ci waxtaanee, boo ko commandé 2 fan 3 fan mu noppi nga jot sa garab. Waaw, di wax rek ne maanaam li ñu wax ne am nañ garab gi, dara taxut ñu wax ko ngir dimbali mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp di ñu déglu. Te loolu suñ diggante ak suñ borom lañ ci xool. Kon bu fi amut, bu fi nekkutoon duñ ko wax. Te asma dafa bokk ci feebar yoo xam ne wax dëgg Yàlla bari na ñu muy solo, ndax day faat. At mu nekk ay junni junni ñoo ci loru di ci faatu. Kon nag koo xam ne Yàlla dénk na ko garab gi, mu wax aqulaay taalaam ne am naa ko, man cee am jaam yi nga xam ne li ngay wax gëm nañ ko, ñu mën cee jariñu. Dëgg la nag, du caagane loo wax nit ñi gëm ko, waaye du caagane dina am ay benn benn yoo xam ne suñ borom namm na seenuk faj, bu boobaa bu ñëwee ci yow ñu mën a saafarawu. Loolu rek lañ ci jublu. Di la santaat bu baax ci taxawaay bi, di jégluwaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci bu amee wax ji lu ci ñagas wala li ci njuumte, ñu xam ne manqué doomu aadama la, waaye du suñu jublu. Di leen joxaat beneen dig daje incha Allah ci beneen waxtaan, ci beneen jataay ak ci beneen garab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily moom lañ dalaloon tey jile, yàgg nañ ko dalal sax, tey ñu fekk ko fii ci këram doon waxtaan ak moom jàngoro ji di asma. Nii lañ koy toppee nag ci yeneen jàngoro yëpp ba ngeen xam ne wax dëgg Yàlla fa ndox daan taa ba léegi maa nga fay tepp tepp incha Allah. Ñu gën a xam bu baax a baax ne jàngoro yi am na ci yoo xamante ne des na ko mën a faj, waaye am na ci yoo xam ne dañ koy dànk. Waaye gis ngeen tey li mu wax ci asma di jama di jàngoro joo xamante ne Yàlla dogal na mu am ko li nga xamante moom moo di garab gi. Ba tax ne képp ku ci am lu ko nuru rek mën ngaa jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92, wala nga ñëw fii ci Touba ci boutique américain bi nekk ci 28 bi, wala nga dem ba Dakar, bu fekkee Dakar nga féete, nga fekk ko parcelle cinéma unité 3. Boo ko wooyee rek incha Allah rabbi dana la wax yan bis la fay nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi noonu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax rek ne li moo nekkoon seen émission du jour. Sant leen bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.